Ñu daal di xuus dem ba Ousmane Sonko nag yeggee ca Tamba la mel net boobu ma Koungheul itam amoon na gan muy Barthélémy Dias, fekk na fa waa APR ñu mobiliser fa mbooloo mu bare bare bare, muy waajoo ji saw nga xam ni am na def naa maire la fii sax ci Dakar bañ Kaffrine waa laa bëgg wax, mais mi ngi woon fii, moo nekkoon ci sport bi en même temps. Voilà, mi ngi woon ci sport bi. Ba mu demee fekk na fa ñu daal duy ab stade ba mu fees dell, yëkkatee dina fa nag ay kàddu yoo xam ne jàppoon na ni Bart bàyyee na saaga yi xassa yi. Ñu dem dellu si waat.
Dañuy taxaw di ma ne Barthélemy foog nga wax ci waxu programme. Ma ne leen ñu fi toog di fen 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 te amuñu programme, fan nañu jaar ba falu? Di fen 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 ba 83 sénégalais ñàkk seen bakkan, ngay taxaw tey ne da ngay ñëwaat di fenaat. Man borom dinaa wax ci moom. Fen na fen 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 ba fenal boppam. Lu may bañ nag, dama àndoon ak moom. Lu may bañ nag mooy mu fen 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 ba fenal ma, parce que nag damay bañ mu fen. Leneen bu muy dem Sweet Beauté dafa àndoon ak man te àndul ak man. Moo tax ma ne leen dama ne moo mën a fen, moo mën a fen. Dama ne fal ngeen président du Sénégal, wante président boobu toogagul, dafa catu. Sénégal le 17 novembre incha allah sañ-sañ ngeen am président du Sénégal. Président bi nag nu muy demee mooy da ngeen ni ci gàttal dafa am ku naan fitam, dinañ ko jàppale, gunge ko, tette ko ba mu mën a toog doon président du Sénégal. Parce que nag mbokk yi, xam ngeen am na benn waaye dafa fen fen ba taxaw ne dafa gis benn compte bu am 1000 milliards. Xam ngeen li 1000 milliards ak a mën a fen day dak ci dëkk bi. Lu alxuraan dul nangu, société duñ ko fi nangu. Mën nga dëkk di fen, di ànd ak sa mbokk yi ngeen di fen, wante munoo ànd ak askan wi yëpp. Balaa may dee ñu ne Sénégal am na premier ministre. Non, Sénégal, il a le premier des menteurs. Vous avez un gros menteur à la tête de ce gouvernement.
Non, topp na bàyyi fen yi muy répété nag, montage bi na bàyyi ah. Topp mu bàyyi fen yi muy répété ci montage bi ah. Topp Modou, wala lii du montage ah? Modou Diouf de léeg-léeg day log beñ, da ngay wax ak moom du ah.
Lii kat du montage.
Foo waxee? Foo waxee? Man de kii ma de. Affaire bi kay maa ngi dégg ngay wax waaye xamu fu muy waxee.
Du montage laa la wax.
Ah, du montage.
Noonu kay.
Maanaam nii muy waxee fenn noonu la ko waxee.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ah, dafa bari kat moom lu mu wax kon foofu luy programme aci waa ñëwal, xëy na dina di nga koy jàngat. Loo jàngat kon ci wax ji? Man de ay fen dong laa ci dégg. Demal.
Waaw, ay fen
du ab stade ba mu fees nga nekkee fa ngay wax ay fen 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 fen, doy na war. Demal, ñëwal Assane.
Waaw, da ngaa dégg ñu ne dañoo nekk ci ay campagne.
Waaw.
Ay campagne la ñu nekk.
Waaw.
Bu ñu nekkee ci ay campagne nag, ñoom amuñu droit ni leen yéen de bu ngeen ñu falee fii dinañ fi def lii, fii dinañ fi def lii, fii dinañ fi def lii. Ñoom amuñu droit boobu ndax yorewuñu lu ñu mën a def foofa loola. Li ñu mën rek mooy ñun de bu ñu faloo dinañ dugal projet de loi wala dinañ fi wote loo xamante ni dinañ leen indi dara. Moo tax ñiy comparer ñaari discours yi waruñu leen a comparer.
Wala tax?
Discours Ousmane Sonko tey ji bu ñëwee, bu ne ñun de suñu mébét mooy fii duuti manqué ndox. Loolu moom xam nañ ne dana ko def.
Waaw, maanaam moom mi ngi wax programme am.
Waaw, buy wax programme Ousmane Sonko moo leen war a gën programme.
Ah.
Tey waaw, moo leen war a gën programme. Tey programme moom la nit ñi di dégg, ndax kat dafa am loo xam ne moom la yore te li mu wax da ko war a def.
Mais ensemble mooy contrôler gouvernement.
Bu fekkoon ne élection yu jërum réew la, yoo xam ne da ngay jël bopp réew mi, ku demee ne parti Dias da ngay wax ñun de bu ngeen ñu falee dinañ fi def 10 forage, ñun de bu ngeen ñu falee dinañ fi def nangam. Mais élection yi parti ñi mu wut a wax ne bu ngeen ñu falee dinañ def nangam.
Ah kay, man Loolu nga wax mën nañ ko.
Non, non. Non, wote lañ man.
Mën nañ ko.
Nuñ ko mënee?
Voilà, bu doon da ngaa bokk assemblée nationale ci ñu am majorité. Ab dëkk soxla nangam, muy projet boo xam dañ ko war a voté. Su ngeen ko dugalee assemblée nationale ñu voté ko, état da koy appliqué.
Waaw, état da koy appliqué, mais non, si kaw nga am majorité.
kon kay war ngaa mën a Waaw, moo tax man la kon kay ñoom war nañoo
Non, non, li man dugal projet de loi rek, wax naa la ko si biir, nee naa la.
Waaw.
Barthélémy Dias li mu man ñëw dugal benn projet de loi nañ defal ñee.
Mais sañ na leen a dig ne leen bu ngeen ñu fa yóbboo, li ngeen soxla muy ay tali, ay yoon yu baax, ay nangam, dinañu ko imposer wala dañ ko proposer assemblée nationale, voté ko, ñu defal leen ko.
Non. Waaw.
Waaw, lu tax léegi waxul lool man?
Non, non, ak guy sax maanaam da nga naan lu tax dégguma loola, xaj na li topp andi. Loolu Waaw, lii xam nga lii du discours ba, ndax discours ba xam ne suba la tàmbali daanaka ba ngoon nga am si lii, kon mën nañoo jàpp loolu.
Yow li fii kay ay fen laa fi dégg.
Mais en tout cas daal politique la ñuy def, si ay campagne la ñu nekk.
Kenn ku nekk ni nga mën a waxee rek ngay waxee, te adversaire bi nga xamante ni mooy bu Sénégal kenn la, muy Ousmane Sonko. Ñoom opposition boobu yëpp benn adversaire lañ am, mooy Ousmane Sonko.
D'accord, mais démb de tontu nañu Ousmane Sonko itamit ci geneen wet, parce que Ousmane dafa toog fii démb ni leen candidat yoo xam ne dañuy filmer rek oto bi fi ñu taxaw amul njëriñ. Mais démb bale nañu stade bi, wane ni duy nañ ko bu mu fees. Waaw.
Am na ñu nekkoon si biti ñoo xamante ni mënuñoo dugg sa stade ba ndax mbooloo mu bari.
Ah.
Waaw, il faut que ñu xamal, xam nga tey jii man maa leen aaye karawaan yi.
Yaa ngi ko Waaw.
Aaye ma leen ko fii, déggoo. May nañ bàyyi karawaan yi, nañuy dajale nit ñi si stade yi ak di leen dajale si.
Saali nga waxoon de, mais vraiment ba.
Waaw, tudd naa stade ak salle ak Sorano, Grand Théâtre, saar yooyu ñuy dajale mbooloo, nañ fa yóbbu mbooloo ma di leen dajale, nga xam ne say mbooloo ñoo fay dugg, kenn du leen rax. Bu ngeen ñëwee ngeen def seeni discours, def seeni karawaan, waxtaan, bu ngeen noppee ku ne ñibbi. Ginnaaw bu ngeen nekkee ci mbedd yi, mën nañ laa sànni xeer, mën nañoo carte cortège, mën nañ laa ruube ne doo fi waxee. Boo demee nag foo xamante ni yaa ko organisé, yaa ko moomal sa bopp, sa boobaa loo bëgg a jàlle sa message dana jàll. Kon daal lu am solo la loo xamante ni ñu ngi siy bàyyi loo xel ñi nga xamante ni ñooy candidat yi.
D'accord, kon noo gisee mbooloo mi foofu?
Waaw, bari rek, bari rek. Sapeur di wax sapeur nañuy topp si Barthélémy Dias ñoom. Na leen sapeur di topp ndax.
Mbooloo mu bari.
Waaw.
Kon lii daal dalal na xel.
Da déet, weesu na dalal xel, donte nag mbooloo li ma waxoon rek. Nañ bàyyi boo ñu xob ya rek.
Léegi voilà, fii rek laa jëm si woon ak yow.
Waaw, waaye nag doo jàll, nañ bàyyi boo ñu xob ya.
Jàlloon na ba pare, parce que woo na sapeur ba pare, pour daa woo sapeur ba pare, xelam dem ci la mu waxoon, mu doog ni mbooloo bi nag wàññi xob ya, xel mi doxantu, parce que jàlloon na ba pare, nee na waaw, am solo rek aci jàllal, fii laa la doon xaar.
Waaw, waaye nag Yàlla dogal.
Kon Mbooloo mi seenu mbooloo. Seenu mbooloo.
Ah, nañ bàyyi wàññi xob ya rek.
Ba pare.
Fi mën ngaa duy ab stade ba pare ñuy wàññi fa amu fa dara.
D'accord.
Ça dépend rek.
D'accord. Ndiogu, noo gisee discours kii bi? Maa ngi doon sax wax topp di ko tuumaal naan xëy na moo doon répété affaire yi, mais Modou nee na man ni ñu ko jëlee noonu lañ ko monté, mais man bi ma dégloo dama jàppoon ne dañoo répété baat bi ci biir. Mu mel ni daal Barth léegi amatul programme, wala boog man dégguma ko ci waxam. Waaw.
Non, amuñu programme, amuñu lu ñu wax. Et puis li gën a doy waar mooy da ngay sentir ni yow mi toog nii sax yaa leen gën a, parce que li nga leen wax noonu sax mënoon nañ cee jafandu, jéem a def noonu, réfléchir tuuti, xalaat lu ñuy proposer askan wi. Mais amuñu lu ñu proposer.
Waaw.
Parce que ñoom ci seen jëmmi bopp dañoo defut ci seen bopp ni mën nañoo gañe.
Defuñu ko ci.
Moo tax dañuy lijjanti rek, maanaam taxawaayu ku war a am benn député.
Waaw.
Maanaam mais jéemuñu, amuñu ambition loolu. Ku am ambition, ku am ambition gañe mooy wax comme li nga expliqué.
Li ñu war lépp. Ok.
Nga xam ni bu ñëwee day gëm ni man damay gañe. Xam nga boo seetee discours bi nga xamante ni bi mooy bi Ousmane Sonko doon def législative yi passé, bu ñëwee dina wax ci Macky Sall, waaye dina la wax nan la ñu war a gouverner réew mi ñoom bu ñu amee majorité Assemblée nationale. Boobu la doon wax ne du ñu bloquer réew mi.
Institution yi, waaw.
Daal ne bu ñu leen nax di leen wax ne leen buñ ñëwee dañuy def lii, dañuy def lii, dañuy def lële. Déedéet. Ñoom sax xam nga dañu jafandu ci loolu.
Waaw.
Moom lañ jafandu di def vaar.
Campagne nañ ko.
Waaw, mais dinaa ñëw. Moom la ñuy jafandu. Mais daal di def ay proposition, expliquer, wax ne dinañ def lii, dinañ def lii, bu boobaa ñun ñooy yor gouvernement bi. Moom dafa jàpp ne dañuy gagner, maanaam dafa doon def campagne ku war a yor yëf yi la taxawal gouvernement am. Campagne boobu la Ousmane Sonko doon def. Comprendre nga? Taxawal gouvernement am, nga xam ne bu boobaa dinañ mën a teg li nga xam ne moom lañ bëgg a teg. Loolu nag ku am loo war a teg moo mën a waxee noonu. Mais ku amut loo war a teg, gëmoo ni mën ngaa gañe, mënoo waxee comme noonu nga xam ne noonu la Ousmane Sonko doon waxee. Comprendre?
Si.
Loolu moo nekk problème mu ñii tey.
Waaw.
Ñoom amuñu lu ñu proposé.
Ok.
Parce que jàppuñu ñoom moralement dañuy accompagner nii rek, mais dañoo nangu ni perte nañ.
Ñoom ci kii bi.
Waaw, ñoom nangu nañ loolu quoi, maanaam boo gisee seen doxalin sax.
Nuñ ko nangoo?
Moom la ñuy ni ñu
Pape Djibril nee na woon sondage yi génn mooy état bi ñàkk na.
Non, ñoom ñëpp ku ci nekk nu mu lijjantee ba jàll rek la ñuy kii, loolu yëpp ay wax caaxaan la. Léegi nag boo ñëwee, su ma àndee ak Assane, Ñu jekki-jekki son yi bu ñu am luñ ma tuumaal. Ñu tuumaal ma ko, ma weddi ko. Assane ànd ak man weddi ko. Taxaw fu ne défendre sama position, joxe ay argument.
Ni complot la.
Wane ni ay complot la. Ñu dem ba bés àndatuma ak Assane. Assane ñëw teg loolu ci taabal bi ne ay fen. Kon daf ma doon jàppale
Te
ci fen yi.
Waaw.
Kon foo nangoo ni lee fen la rek. Assane dafa war a nangu ni kon bu ma Assane ne man ne ma saa fenkat nga, dafa war a wax ne moom fenkat la woon.
Yaa nga doon Man itam. Ah, kon waroon na ko wax waa dëkk bi.
Kon day wax ne peut-être fenkat bu tuub la. Nga wax ne Waaw.
Comme ni maire Woré Sarr amee honnêteté ni dañ maa fen loo fa, damaa fen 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 ba kii.
Waaw. Voilà.
Waaw.
Ñoom ñii ñëpp tey kenn ku ci ne taxaw nga buntu kër Ousmane Sonko weddi yëf yi. Ñoom ñëpp amut kenn ku ci taxawut weddi ko.
Ñoom ñëpp Dëgg la, opposition bi yëpp.
Ñoom ñooñu ñëpp, muy Pape Djibril Fall, muy Bougane, muy Assane Diouf moomu sax di ànd ak ñoom.
Bougane, Thierno. Waaw.
Ñoom ñëpp ànd nañ taxaw weddi.
Weddi affaire, waaw.
Du dëgg?
Si.
Ba tey ñoom ñooñu ñëpp ñu bëgg a dajaloo waat ne ñu waaj yii de li mu doon wax yëpp du dëgg.
Waaye ñun
Ginnaaw bi yow nga doxalee fi doxalin woo xam ne bii tax na askan wi jéppi la ba pare ci yow. Yaa ngi dégg? Nga dem marchander def sa li ngay def. Ak waa ji teraanga jim la ji yëpp, jox la mairie, defal la lim la defal yëpp, nga mën koo bax ba yaakaaroon ni day pourrir ci kaso bi. Waa ji Yàlla dogal mu génn prison, ki nga xamante ni kii moo sosoon ci moom nekk président de la république, kooku wëlbatiku ko fal ko premier ministre. Waa ji jiitu la ci wàllu politique, waa ji romb la. Et pourtant demoon nga ba defee ni kii dootoo ko seen, kii moom jeex na.
Ok.
Léegi nag nga toppaat ci ginnaawam. War ngaa xoolaat sa bopp, parce que yow léegi yow yaa soxla pour muy wax ci yow. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga toppaat ci ginnaawam, amoo benn argument lu dul naan leen kii de démb lañ doon ki yëpp du dëgg. Nga defee ne yow nit ñi waye dinañ waye di la bàyyi xel. C'est que moo tax il faut que ñoom ñu defaat beneen mbir.
Mooy?
Jéem a xoolaat ñoom ñooy ñan ak ban askan la ñuy waxal.
Askanu Sénégal.
Non, dañu am retard lool ci askan wi. Ils ont un retard des années lumière. Des années lumière retard bu mag lañ am ak askan wi, parce que ñoom fi ñu ne askan wi nekkatut foofu.
Léegi kon ñi ñu woy askan wi ñan la?
Askan wa, askan wi xam mooy ñan? Mooy ñii nga xamante ni génn nañ ci mbedd mi, xam li ñu bëgg.
Ñoo dama ne ñoom askan wi ñuy waxal kon wan askan la?
Ñoom waxuñu ak benn askan, ay rab la ñuy waxal.
Ala ñii di campagne, ay nit ñu fay yor ay bopp, yor ay nopp ki bët ay kii.
Ñëpp ñooy système bi rek. Système bi dañoo bari woon di ñooñu ñëpp la.
Électeurs yi am na ay système.
Ñooñu waaw. Ñooñu Ku ñi nangoo lekk kii nangoo wote, loolu yëpp système la.
Électeur.
Ñi nangoo lekk kii nangoo wote.
Ala système nag pour man ñi yor
Non, ñoom ñëpp système la, système lañ rek.
Ok, d'accord.
Système lañ rek, mais kii bi, mais incha Allah le 17 danañ xam askan wi kan la jox bopp.
Tabarkalla.
Le 17 incha Allah ci kàttanu borom bi. Di nga gis lu rëy rëy.
Le 17.
Kon nañ joxante rendez-vous le 18 incha Allah.
Di nga gis lu rëy rëy rëy.
Le 18 mooy Waa ji nee na la woon saraxu benn fan lay loolu.
Ah, dama ne le 17 la wax. Le 18 bu ñu toogee fii.
Assane.
Waaye ca le 17 bi ci ngay xam li xew.
Assane, ñoom ñoom ñii ñoo la gën a xam, ñoo la gën a xam yëf yi.
Le 17 bi ci ngay xam
Ñoom fi mu toll nii bu leen leeroon ne yëf yi nii lay demee, wóor na Yàlla ñu bari duñ dem ci élection yi.
D'accord, macha Allah.
Mais dañ leen a manipuler ñoom ñëpp, ñu jàppoon ni affaire yi doxatul ah.
D'accord.
Loolu lañ jàppoon.
Macha Allah.